Yàlla wéral sa cër, Yàlla yokk sa maqaama ba li nga bëgg ci toolu Cheikh Ibra Fall nga am ko, wante li nga bëgg ci yoonu Cheikhul Khadim nga am ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax ci xam naa damay def rek li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Wax bi gën moom mooy wax bu gàtt te tegtalu. Yàlla dafa ni fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, na nga fàttali ndax fàttali day jëriñ way gëm ni. Lii may wax ni yàgg naa ko wax, wante la répétition est pédagogique, loolu la tubaab wax. Kon may fàttali rek relation bi dox suñu diggante ak kër gi, ma jaaree ko ci laay bi toog, moom moo tax ma xam kër gi. Mais ba ma ñëwee ci kër gi fekk naa ne ndakete yoo duma fi gan. Kër gi suñu alaaka, suñu relation dafa yàgg lool. En pensant ci waajuram ni mu nekkoon Mauritanie, nekkoon fa jëwriñu Cheikhul Khadim, nekk toogaloon fa sëñ Abdoul Ahad ca Mauritanie. Nag wax dëgg Yàlla, ku wax Chérif wax naar, te ku wax naar wax Mauritanie, loolu mooy li am. Ñoom nag ñu doon nit yu baax. La Yàlla waxoon ci Alquran, ma nemmiku ko ci ñoom, wa kaana abuhuma saalihan, boobu Yàlla waxoon ci Alquran ne seen wayjur doonoon nit ku baax, ndax doon doomu nit ku baax moom yaa ma ko gën a xam. Alquran wax na ko: wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa la yaxruju illa nakida. Ñuy ay nit yu yaru, di ay nit yu baax, di ay nit yu am taalibe, di ay nit wax dëgg Yàlla yu lewet, yu bëgg nit, yu bëgg doomu aadama. Ca ku ñu ko séqal nga am gàcce sa digganteeg ñoom, parce que dinañ la mën ci teraanga, dinañ la mën ci bernde, dinañ la mën ci yaatu, dinañ la mën ci lépp côté fànn bépp buy nit di àndeek nit. Ñoom fa tabarakallah boo ko séq ak ñoom di nga des ginnaaw. Loolu moom mooy li am. Loolu nag wax dëgg Yàlla seen tàggat la yéen waa kër Cheikh Ibra Fall, parce que Cheikhul Khadim Yàlla may na ko lu ne, lépp am na ko, Yàlla may na ko mu raw, te loolu mooy li am. Wante boo xoolee li mu wuteek yeneen nitu Yàlla yi, dafa mel ni maam Cheikh Ibra la rek, parce que yeneen nitu Yàlla yëpp daanaka li ñuy def yëpp moom lay def. Defee jumaa, def nañ jumaa bu da def, bind ay xasida, bind nañ lu mu def ki, mais daal Cheikh Ibra Fall daal bi tàbb ci ay loxoom, defe naa ne daal fa la. Mu ngoog loolu it laa wax nii léegi, parce que boo xoolee xidma boobu daal moom mooy yëf yi ca wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci ñoom. Cheikh na Cheikh Tourad, taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu xam naa di ngeen ko dégg, ñu ngi ko denc fii abattoir Cheikh Tourad ul Abbas. Moom dafa ba ko nit yi di diingat ne dafa topp Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ne Cheikh na Cheikh Saad Bouh daf koy exploiter, exploitation de l'homme par l'homme, daf ko ëpp xel di ko liggéeyloog yooyu. Moom dafa am ay baytu mu bind, baytu yu gàtt, dafa ne: yusaffihuni qawmi wa ma bi safahatun ala xidmati maxluqin wasirin li xaaliqi. Nee na kat samay gaay ñu ngi may doye dal, te fekk man aw ma dara lu suufe, aw ma dara lu manqué. Lan moo tax ñu di ma doye dal? Xanaa li xidmati maxluqin, may liggéeyal ak mindeef goo xamante ni wasiran li xaaliqi, wante koo xamante ni sama borom moo ko nommé mu doon ak ministre am. Ne ñoom dañoo jàpp ni liggéeyal sama moroomu nit ak doyadi la. Moom mu ni leen: waaw d'accord, yéen a ngi may doye dal, wante doy du ma ko doyadi de, parce que ki may liggéeyal naam mindeef la ni man, wante sama borom moo ko nommé mu doon ministre am, mu doon jëwriñam. Nee nga mu ni: wa xidmatu ahlullahi xidmatuhu wa xayru xadimillahi bayna alxalaayiqi. Nee na liggéeyal Yàlla de bi gënal Yàlla ci liggéey yi nga koy liggéeyal moom mooy nga liggéey jaarale ko ci mbindeef yi. Mu ni vama alimu, dañoo xamul ni annal muluka, naka buur yi, ridaahumu, seen mbégte, manuutun bi mardatil waziril muwaafiqi, mu ngi aju ci kaw bu ñu tabbee kenn ne mooy seen ministre. Ñoom buur yi, bu ñu tabbee ci benn gox ministre ne kii mooy sama ministre, la ngay liggéeyal buur bi la ko gënal moom mooy nga jaarale ko ci ministre am boobu. Loolu lan lay wane? Moom mooy di diggante Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba, liggéey bi nga xam moom la koy liggéey, loolu ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam directement lay tàbbi, ca loolu ci loxo Yàlla subhanahu wa taala directement lay tàbbi. Kon loolu gis nañ ko ci yéen, ca gis nañ ko it ci ñoom, ca wallaay jëriñ na leen ba ñëpp teg nañ ci bët. Lii may wax nii, ku ko waxul rek xanaa da ngaa gumba wala nga doon koo xamante kañaan moo téye sa làmmiñ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Serigne Touba nag yàgg naa la ko wax, suñu digganteeg moom, nee naa la bu fekkente ne xaadir yi ay gor lañu, mënuñoo fay Serigne Touba, ndax boo xoolee ci njabootam làmb ci Di nga ci fekk Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Tur bi di law ba jiili yi ngay dégg yëpp ci yoonu murit yëpp, jiili boo dégg mu ngi dellu ci Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Waaye juru Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel Ibnu Maamin bu Xawdu, moom it wax dëgg Yàlla, ku dégg sëñ Fàllu xam ni tur bi daanaka benn la. Kon noonu la ñu mel. Cheikh na Cheikh Saad Bouh it, lii may wax, dañuy wax wolof day léeb ni kéwal du tëb doom jëbët. Lii may wax nii di ko muy doon nit wax yu dëggu ci man. Sama maam ëpp ma daraja fuuf, moom moo ko wax ci sëñ Touba. Parce que Cheikh na Cheikh Saad Bouh ba mu ba ko ba tubaab bi exilé Cheikhul Khadim, yóbbu ko Mayomba fële ci Gabon, ñu bëri fogoon ne du dellu si. Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Yàlla wan na ko ci baatin dellu si sëñ Touba. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne maadinuhu ajdatu minhu nasara fa asbaxa fi tilka albuxuri nadaara. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na Cheikhul Khadim naroon na fi nekk ba jóge fi du feeñ, ndax feeñ du li ko gënal, du kuy wanewu, du kuy puukarewu. Mais Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na tubaab yi ñoo ko yëngal, moo tax ay mbootam Yàlla feeñal ko. Mu ni fa la nekkee ci océan Atlantique bi, nekk fa benn jamaa joo xamante ni bépp wëli yu buy listixaara ba gis ko ci baatin, boo watul sa bëti baatin dina fëq ndax leer gu am doole. Cheikh na Cheikh Saad Bouh dem ba ci biir ne fa yaa ajaban baabal mataabi mufattixun li kulli muridin raama minhu jiwaara. Man Cheikh Cheikh Saad Bouh de yéemu naa. Ñu ni ko lan moo la yéem? Mu ni xanaa Cheikhul Khadim bi nga xamante ni ku jokk ci moom, Yàlla du am ak yow règlement de compte. Moom dekk nga jokk ci moom rek, Cheikh Cheikh Saad Bouh nee na buntu tuub Yàlla ubbil na la ko. Waaw, daanaka daal règlement de compte daal amatuñ ko ak yow moom daal. Waaw, fa yaa ajaban, loola Cheikh Cheikh Saad Bouh wax, man yéemu naa. Ñu ne ko lan moo la yéem? Mu ni baabal mataa bi buntu tuub mu fattixun, Yàlla ubbi ne ko li kulli muridin ñeel bépp taalibe, li kulli muridin ñeel bépp murid rama minhu jiwaara bu jokk ci Cheikhul Khadim. Ñu ne ko Cheikh Cheikh Saad Bouh fa nga yem? Mu ni déedéet, lii am bërki démb bu Masaalikul Jinaan, mel ni Cheikh na Cheikh Saad Bouh daf ko gisoon ba muy bind. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne hani an félicitation. Ñu ne ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh koy félicité? Mu ne xanaa diine l'islam li da diine ñeel diine l'islam bii nga xamante ne alxarib bi daa tumuranke tey, wante yëttiihu dana ko dikkal ëllëg sururan mbégte muy jóge ci Xaadimu Rasul mi wafti xaara ak honneur ak damu. Te loolu Cheikh na Cheikh Saad Bouh waxoon boobu Cheikhul Xaadim ñu ngi ko yóbbu. Cheikh Moussa Ka di ko way naan ko boobee Serigne saa ngi ko naa fi xabsi qaataltu fil bahri la wax cheytaana kab kabu xayrul wara awtaana ba way wi jeex noobal bu engagé ba xeex ca guerre wa ni rëwul ak civil keroog payoor ba. Defe naa ci jasaaw shakur noonu la ko ci bindee. Kon loolu ñun waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh noonu daal la ñu mel ci kër Cheikh Ahmadou Bamba, bëgg leen lool it, fonk leen lool it. Cheikh na Cheikh Abdou Aziz, sama waajur bu góor, ba mu ñëwee fii encore relation boobu amoon na ko ak Cheikh Abdoul Ahad, amoon ko ak sëñ Abdoul Qadir Mbacke, amoon ko ak sëñ Saliou Mbacke. Lii may wax ni sëñ Saliou Touré mii sedd la ci ak mag yu bëri ñu ko fekkee fii biir Thiès. Kon daal di leen wax ne kóllëre ba fi newoon démb ak bërki démb moom mooy ba fi ne taay tariqa.